Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maali ulama, ashaab saada, samahat shuyukh, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk te dañu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen balaaq, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu sewaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi, xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Fa tabaarakallaahu, di gërëm sunu bokki sponsor yi nu àndal. Yal na Yàlla barkeel leen te barkeel seen chiffre d'affaires. Mbokk yi, xam ngeen ni bi ñu tàqalikoo ak yéen démb, ñu ngi woon ak yéen nag ci bunt bii nga xam ne sunu maam Seydi Hadji Malick moo ci doon leeral mbokk gi. Ndax xam ngeen, déglu ngeen leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammad bu muy leer ba dara dul dara, naka Yàlla créé, fa leer ga jaar, na Yàlla xaaja leer ya, na ci Yàlla binde suufi juróom-ñaar, asamaane juróom-ñaar, na ci Yàlla binde géej yi, garab yi, ngelaw li, jant bi, biddéew yi, weer wi, asamaan si, malaaka yi, ajjana, safara, kursiyu, xalam, ruuxaani yu na yàgg kurabi yu na yépp ci leeru Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon moom mooy central dynamo bi. Waaye bi Yàlla dogalee nag mu bëgg a nekk Muhammad ibnu Abdallah, ca la Yàlla tibb nag ab tibb ca suuf sax, daal ni maa ngi wut ku man représenté kaw suuf, muy Aadama alayhi salaam. Sababu ñëw mbooleem mbindeef ci fii ci planète bi, Yàlla nga ko jaarale kuy nit, Yàlla nga ko jaarale ci mbindeef bii ñuy wax Aadama. Kenn du ne nag lu tax, ndax Yàlla moom ay mbiram faalun lima yurid, mooy def lu ko neex. Moom la ñuy sunu maam egsi woon nag, di ñu liiral, di ñu toppal leer gi, di ñu ko toppal, di ñu ko toppal ba ñëwoon démb. Ma leen doon limal nag maam yu góor yi, ba limal la ci 20 maam yoo xam ne ñii fa tabaarakallaahu, ñoom ñooy den ñoo yor leer ga, di ko awante, di ko awante, di ko awante, di ko awante. Ma ngoog, wax naa dem la mu bokk ak ñoom Ali ibn Abi Talib. Foofu laa dellusiwaat. Xam nga Muhammad Nuur Abdullahi, Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam, baayam mu ngi tudd Abdallah. Baayam mi ngi tudd Abdallah, ñu tudde ko Nuuru Abdallahi. Abdallahi Shaybata ka jur, muy Abdul Muttalib. Dinañ ci ñëw ci kanam. Abdul Muttalib mii nag, li tax ñu naan ko Abdul Muttalib, jaamu Talib la. Dañ naan ko jaamu Talib, te Talib magam la wala boog baayam la. Ndax Haashim mii moo demoon Shaam, takk fa benn jigéen, jigéen ja jur, maanaam mu ëmb fa. Avant baayam di juddu, moom muy baayam faatu. Wala moom avant moom Abdul Muttalib mii, Shaybatul Hamdi bii, moom la ñuy dafa juddu weex tàll ak bi jaaw, ñu tudde ko Shaybatul Hamdi. Bi waajuram génne àdduna, arab yi dañuy toxu di dem di def di jëggi, di dem rixlatu shitaay wa sayf, seen aada la woon. Jenn waay ji dëkk Màkka gis xale yi di fo ci tàkkusaan gi, mu dawal bëtam ci biir xale yi, gis Abdul Muttalib mii, daal ni kii wallaay deret du fen.
Woolu xale bi bu ñëw, mu ni ko: "Doom, foo dëkk?" Mu ne ko: "Ci dëkk bi laa dëkk." Mu ne ko: "Kuy sa baay?" Mu ne ko: "Sama baay de, sama yaay nee na ma mi ngi dëkk Màkka, waaye mosuma koo gis." Mun ko: "Ah, deret du fen, laay doom, deret du fen, baax na, demal." Bi mu ñibbisee nag, daje ak mbokki Haashim mii, ni ko: "Yéen a ngi bàyyi seen deret ci àll bi. Sa rakk ji góor ji, doom jamu amoon ca Yaman, maa ko gis, demal nga jëli ko." Xam nga arab dañu rëy te am fit. Looloo tax mu takk ay fasam ak i naari góoram dem dabu ji ko. Ba mu demee dabu ji ko, fekk xale ba fa mu nekk, mu ñëw négocier ak i mbokkam, ñu ne ko duñu ko joxe. Ba mu juddoo ba léegi kenn gisu leen. Mu ne ko waaye doom baayam, lu mu réer réer kër baayam la war a ñibbi. Daal di gëf xale ba, waa dëkk ba tëgg ngulaane yuuxu, nijaay yi jóg, ñoom ñépp ñu nañ ko gari ndax daf ñoo yeb. Waaye Quraysh kenn du leen jëm naa ni. Mu dugg ak xale bi ci àll bi, di mbas di njuuy, di mbas di njuuy, di mbas di njuuy. Ñoom tam ñu wër wër, gisuñu ko, mu raw. Bi muy dugg Makka, romb kàngam yépp ci kaaba gi, rus na leen ni sama doom la, ndax ni xale bi froissé ak ni xale bi mel. Mun leen: "Kii sama jaam la, maa ngi ko jënd Sham." Ba mu demee ba am 3 fan, mu sang xale bi, solo ko yére yu rafet, indi ko ci pénc mi, ni leen: "Du sama jaam, du sama jaam de, Talib kii sama frère moo ko jur, moom laa jëli woon." Nett leen histoire bi ni mu demee népp. Waaye boo fekk na Abdul Mutalib bi jàll, jaamu Talib bi jàll, looloo waral. Waaye moom Shaybatal Hamdi la tudd. Moom mii nag moo jur Abdullahi mi jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Léegi nag moom mu nekk ci dëkk bi, waaye ndeyam nekku fi nag. Kon néegu bàyyi la fi dikkee, ndeyam a nga Saam. Kon coono commencé na ko dikkal, ndax yaay kenn mënu ko remplacer ci doom. Loolaa taxoon mu metti lool nag ci moom. Xeex bi tar na ba lu mu gént bu xëyee gis ka. Xale yi mu àndal moo leen man, bu ne course moo leen di raw, bu ne sànni mooy jam, lu ñuy def moo koy jiite, ndax booba leeru Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi fololte ci moom, dootul dellu ginnaaw. Ñépp naan xale bi, xale bi, xale bi, xale bi. Mbañeel gën a yokk nañ ci moom. Mbañeel googu nag taxoon na bu ndee lekk du nu ko woo, bu ndee waxtaan du nu ko woo. Waaye Yàlla yàgg naa teg loxoom ci kaw waayam. Tax na mu xëy benn bis rek, ñu ni ko: "Abdul Muttalib, jógal nga gas teenu Zamzam." Fekk na booba teenu Zamzam, ku ñu wax Amru meroon na ba sakk ko, def ci ay nefere, toj pind ba, ba teen bi kenn doon ko jaxas, kenn du ko jariñoo, ndax ñoom dañ naan coup d'état seen biir rek, waaw, di reyante seen biir rek, reyante ko dul jeex. Moom nag Amru moomu, bi ñu ko coup d'état nag, mu xam ne ñàkk na dëkk bi, mu bàyyi ba guddi, mu woo ay mbokkam, ñu sakk teen bi, su def ci ay nefere, màbb ko ba kenn xamatul fi teen bi ne. Ci ay at yu yàgg Makka nekk ci maral, Yàlla kode teen bi foofu, kode ko fa, kode ko fa, kode ko fa, ba mu neex ko. Sunu Borom ni ko: "Demal nga gas teen bi." Ci biir gént gi mun leen: "Xawma fu teen bi ne." Ñu ni ko: "Teen bi, soo xëyee na nga wut sa peel ak sa pikk ak sa buum, taxaw ci buntu kër gi. Am na benn boucherie bu lay romb, jiital ak giléem di ko rendi. Foofee mu koy rendi ba fees ka, fi muy sotti ci bëri ji, maanaam mbàq gi fi mu koy sotti, taxawal tuuti, bul gasagum de. Dina am benn baaxoñ bu ni cëpp di cof ca bërit ma. Foofee baaxoñ ba wàcc di fa cof, foofu la teen ba nekk, gas ko." Boo fekk na Màkkaa ngi seetlu di listixaarlu fu teen bi nekk, sunu teenu maam ba nangam nangam. Mu xëy rek ni da koy gas. Gaa yi ni ko: "Yow yaa goob, Yow ba teen bi ba mu fi nekk, sa baay sa booba dafa xam lu xew, nga da ngay gas teen. Di li may wax a ngi nii, kenn dimbaliwu ko, ñu gas rek, di gas rek. Bu gasee ba digg bëccëg mu wàcc dallu, bu xëyee nekkaat ci rek, mook moom, mook moom, ba dag ba samp bant di yor boppam ci biir. Jekki-jekki rek teen bi ni tal, laa ilaha illa, ndox mi naan boo ñëpp daw. Teen ba bënn na, teen ba bënn, kii du nit, kii du nit, kii du nit. Ah, waaye am na ay xéewal yu nekk ci teen bi. Gis nañ fa ñaari mbubbi koŋ yoo xamante ne nii li muy jar ci xaalis kenn xamul mu toll. Gis nañ fa ay baggi wurus, ay caq yoo xamante ni dañ ko suulaale woon ci biir teen bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir teen bi. Waa dëkk bi ne nag: kaay doom, dëgg la, yaa ko gas, yaa ko feeñal, waaye teen bi moom loo ko, teen bi la mag, teen bi moo la mag, ñëwal ñu bokk ko. Te dañuy bokk teen bi nag, leer lañ la wax, dañuy bokk teen bi. Leen ba ñu ma koo bokk de, ndax ndox moom kenn du ko tere kenn, waaye yii ma ci gas ci biir nag maa ko moom. Ñu ne ko déedéet, doo ko moom, dañ koy fexe nuñ ko séddoo kay. Mun leen lu tax bi may liggéey jàppale wu leen ma? Ñu ne ko déedéet, boobu xamuñu woon da ngay liggéey rek, dañu yàgg da ngay caaxaan rek. Ah, mun leen kon na ngeen di wut bant, ñu def ko ay saam, sànni ko ci biir teen bi, ku sa bant jam nga génne sa saam, ku sa bant perte, ñu def compétition ba keroog bant bi di ci dal. Kaaba gi day am bant, man mi ko gas damay am bant, yéen waa Quraysh ngeen am bant. Ñu d'accord ci loolu, ñu sànni bantu kaaba gi mu dal ca wurus wa, ñu génnee ko ni ko kon lii dañ ko defarat kaaba gi, ndax sunu maam dañ ci tedd ca ba ñu nekk ay xale ba léegi, kon nag dañu koy defar kon ñu bokk ko. Ñu mu ne leen d'accord naa ci ñu defaral ko bunt kaaba gi, taarale ko kaaba gi, ndax comme ay nit dañ fiy ñëw. Kooku maam yonent bi la, moo jur baayam, moo jur baayam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu sànni beneen bant mu dal ci mbubbu koŋ yi, ñuy muy bantum bantam moom mu génnee. Ñu sànni ñii seen bant moom mooy mu sànni waat mu dal ca jaas ji mu génne. Ñu ne ko kon neexul ba neexul, yaa moom lii, waaye duñu ko nangu, duñu ko nangu, nañ seet beneen système, parce que lii njibar la. Ñu àndandoo nag ñi dañuy seeti jëm Xaybar, seeti ku man am xam-xam ci séddale lii, ndax lii doon ko bàyyee gone. Ñu àndandoo di dem, di dem, di dem ba naaj wi tàng ba giléem yi ñu war sax mar, waxuma la ak ñoom. Ñu dem ci benn montagne ni ko nan toog fii ba nit romb ñu fi may nu ndox mbaanu dee fi, waaye du nu wàññi ko mukk te eggunu Xaybar. Ñu dal ñoom ñëpp, kenn ku ne yësal sa giléem, ñu toog ndax mbooy mi tàng na. Toog a toog ba cant bi wànga ni ku ne na leen dem, ñu ñëpp ku nekk jóg. Abdul Mutalib giléemam gi mu war, fi mu sukkoon, ndek mu ni bëreet rek dóor tànk bi rek, ndox mi ni tël di bëx bëxi. Giléem yi naan, ñoom itam ñu naan, duy seeni mbuur, sangu, ndox mi xëb-xëbi. Mag ñi ne hey, xam ngeen lu mu doon? Kii du sunu morom, kii kéemtaan yi mu ñu wan yépp bu nu doyul dara dootuñu doy, na leen waññi ko waat. Doom boo demee nga jël sa bagage, ndax lii kenn mën ko, kenn mus ko gis. Noonu la ñu dellusiwaat nag, coono yi, xeex bi, yàqalante bi gën a bari ci moom, tooñ gi gën a bari ci moom. Ndeysaan, mu daan nag ñaan nag ñaanam gu réy ga nag, ñaan gu réy réy réy, daan ni Yàlla, soo ma mayee 10 doom yu góor, dinaa rendi benn ba, jaamoo la ko, sante la ko, gërëme la ko. Allahu akbar. Déggal, soo ma mayee 10 doom yu góor. Moo tax ñaanal Yàlla rek, waaye bul poñe Yàlla. Gis nga nësër, boo nësëree dara day mel ni farata ci yow. Yàlla, boo ma mayee bag, dinaa la wooral 3 fan. Yàlla, boo ma mayee jëkkër, dinaa la wooral 10 fan. Yàlla, boo ma mayee doom, dinaa la wooral 10 fan. Nangam, nangam, nangam. Yàlla, boo ma jàppalee ba nu fal ma ministre, boo ma jàppalee ba ñu fal ma député, Yàlla, boo ma jàppalee ba ma dem Màkka ba ñëw di ma ñibbisi, dinaa la sante 3 fan. Yooyu yëpp ay nisir la jullit da ko daan def.
Loolu nag moom la sunu baay bii def wala sunu maam jii def. Mu ni soo ma Yàlla mayee 10 doom yu góor, dinaa rendi benn ba jaamoo la ko yow Yàlla. Waaye Yàlla, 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 Yàlla maandu, Yàlla baax. Àdduna wërngal këpp mu am 10 doom yu góor ak juróom-benn yu jigéen. Waa maam, doom yooyu ñan la? Mu ne bankal ma wax la. Danga naan ne Abdullahi mii Abdul Mutalib moo ko jur. Abdul Mutalib mii amoon na 10 doom yu góor ak juróom-benn yu jigéen. Ba nga sa baaram. Abdullahi ca góor ña la. Hamzatu ca góor ña la. Abbas ca góor ña la. Abo Talib, maanaam Abdu Manaaf mooy Abo Talib, ca góor ña la. Ñeent ngoog. Zubayru ca góor ña la. Xaaris ca góor ña la. Muqayyim ca góor ña la. Diraar ca góor ña la. Xijlu ca góor ña la. Abo Lahab ca góor ña la. Muy 10 doom yu góor yi mu doon ñaan ñépp am na. Abo Lahab mooy Abu Uzza, mooy Abdul Uzza. Waaye jigéen ñi ñan lañu maam? Mu ni Safiyatu ca bàjjen ya la. Bàjjen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Safiyatu, ndeysaan, mooy jigéen ju baax ji nga xam ni mook Hamza ñoo bokk ndey ak baay. Te ba ñu demee ba ñu reyee Hamza xeroog ca Uhud, soxna si bu doon jooy jooy yu tar ya di woo Hamza, ndeysaan. Sang bi ni fexe leen ba bu mu tiim Hamza, ndax ni ñu def yaramam wi. Ñëwee ba jub leen, ndeysaan, bett leen. Sang bi camouflé jóg dajeek moom, mu ni ko: "Yaa Rasulallah, bépp métit woo xamante ne dal na ma, yow boo ca muccee rek amatul benn problème, dootuma gone. Xam sax xanaa dafa daanu." Mu ne ko: "Waa, dafa daanu." Mu ne ko: "Loolu lañu doon ñaan Yàlla, ndax ñun daanu am li mu am." Jooy, ndeysaan, laxas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu xoolee Yonent bi rek daal di jooy. Sang bi alayhi salaatu wasalaam, léeg-léeg mu xool rek Hamza, léeg-léeg mu xool Safiya rek, ndeysaan, yaram wi daw rek mu jooy, ndax xam na Safiya ni mel ci Hamza ak Hamza ni meloon ci moom, ndax Hamza ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom dañu bokk ci baay, bokk ci ndey. Ndax Alatu bi jur Hamza ak Aminatu bi jur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk ndey ak baay. Abdul Muttalib mi jur Hamza ak Abdullahi mi jur Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk ndey ak baay. Gis nga ko noonu, noonu la ñu mel. Moo tax Hamza bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yërëm ko lool, sawar ci ay mbiram lool, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Kon wax naa la 10 doomi góor yi, juróom-benn jigéen yi: Safiyatu, Bayda, Umaymatu, Arwa, Atikatu, Barratu. Juróom-benn yii la ko Yàlla may. Xanaa kon léegi mbir ma doy waar. 10 nga doon ñaan, Yàlla may na la 16. Ah, mu tëx tëxlu nag. Waaye tëx tëxlu ga yëpp taxul mu tëx de. Fu mu génn rek mel na day dégg noppam ne ko: "Góor gi, mottali la nga waxoon waaye." Muy xiin xiini. "Góor gi, mottali la nga waxoon." Muy xiin xiini. Dem ba garab yi sax di ko wax, montagne yi bu làqatoo muy dégg baat buy wax loolu. Ci la jële décision nag ni, ah, woo xale yi, woo seeni nijaay, woo seeni bàjjen, xamal leen yéeneem ak li nga xamante ne moom la waxoon. Ndax booba loraange ñi ñu koy lor ci Màkka metti na, tooñ yi ñu koy tooñ ci Màkka metti na, te loolu rek la mënoon jël comme décision. Mu woo ay njabootam, xamal leen nag lii moo fi am. Waaw, léegi nag dama leen rangale, sànni bant bi, ku bant bi dal rek yow laa war a rey. Muy sànni bant ba, bant ba dal ci Abdullahi mi nar a jur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne noonu, noonu, dañuy juum, dañuy juum. Mu sànniwaat bant bi, bant bi dal ci Abdullahi. Mu ne noonu, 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 dañu juum. Mu sànniwaat bant bi, mu dalaat ci Abdullah. Gaa yi ni ko: Shayba, Abdul Muttalib, laa tafal biza abadan. Alu tax? Li kay yura aadatan, li kay laa yura aadatan. Gis nga li nga bëgg a def nii, bul ko def. Ndax boo ko defee ci Quraysh, yaay ki ko fi jëkk a def, te Te dana tax ku amati 10 doom bëgg a rendi benn ba di la ca roy. Nam di la Xaybara, nan dem Xaybar, genn góor a nga fa ku xam-xamu diine, xam-xamu Yàllaa nga fa, ndax téere yu Muusa ak yu Isaa ya moom yor na ko. Kon nan fa dem. Nu àndandoo dem. Ba nu yeggee ca góor ga, góor ga seetal leen, seet, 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 nee na: kam diyatun kuntum taduna biha? Lan ngeen daan def diya su nit reyee nit ca seen dëkk yay di Màkka? Su fa nit reyee nit, lu ngeen ko daan alamaan? Mu ne ko 10 giléem yu mag la daan joxe. Mu ne kon dem leen, su ngeen demee ngeen teg xale bi, teg 10 giléem. Su bant bi dalee ci xale bi, ngeen dolli yeneen 10 giléem. Su bant bi dalee ci xale bi, ngeen tegaat yeneen 10 giléem, ba keroog muy dal ci boppam. Bés bu dalee ci giléem yi nag, booba ngeen rendi giléem yi. Ñu ñëw, ñu ñëwee ndeysaan, dëkk bépp ni tirim, Makka fees del. Ñu rangale 10 giléem, Abdoulaye taxaw. Ñu yëngal bant bi sànni, mu dal ci Abdallah. Ñu indiwaat leen yeneen 10. Ñu sànni bant ba mu dal ci Abdallah, ñu ni indiwaat yeneen 10. Ñu sànniwaat bant mu dal ci Abdallah, ñu leen yeneen 10. Di teg, di teg ba mu mat 100 giléem, bant bi door a dal ci giléem yi. Ñu ni kon nag giléem yaa ngi door a lew, ngeen rende leen. Allahu akbar. Moom mooy gaa yi, ndax lii du sarax? Est-ce que lii du sarax? 100 giléem, bukki yeeg, tan yeeg, ndegment yeeg, nit ñeeg, ñépp lekk ci sarax boobu, lekk ci ba suur, ngir Abdallahi mën a mucc, ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mën a ñëw jamono. Kon bu fekkente ni dañuy toog di araamal ak di seexlu nit ku rendi dara, moo tax xam-xam li gën a neex ci xam-xam mooy xam la nga wax, la nga xam, la nga xamul nga maandu ca. Waaye bu laa faale ak di tere loo xamante ni xamoo yuqu ba xamuloo ko. Mag ñi li ñuy def kenn mënu leen cee jam. Rendi. Lan moo indi woon tabaski? Tabaski lu taxoon ñu ki ko bàyyi Ibrahima moo bëggoon a rendi doomam ci ndigalu boroomam subhanahu wa taala. Ba mu ko tëralee ba war a bomb, Yàlla def paaka ba mënta dagg. Mu yebal Jibril ni roccil xale bi ci suuf te tëral xar mi. Loolu lan la ñuy jàngal, mbokk yi? Lan la ñuy jàngal? Waaye il faut que rek gaa yi, sama gaa yi wut place, ñu xool fi nit ñi gën a farloo rek, ñu fay dóor ay miin, di ko seexluloo nit ñi, di ko ragalloo nit ñi. Lu ne nga di cee wax, dugg ca ba dugg ci loo xamante ni doo xamuloo ko, te yow boo feebaroon yenn feebar yi, bu la reyloo xar nga def ko, bu la reyloo nag nga def ko. Loolu sarax la, loolu sarax la. Loolu bu ko kenn xeeb, mbokk yi, nañu bàyyi xel suñu bopp te di wax lu ñu xam. Waaye lu xew nga ne xaraam, Baqara ba Naas nanga amu ci, xaraam, Baqara ba Naas nanga amu ci, di seexluloo nit ñi. Ah, lépp kenn mënu ko wax de. Deret ji ñuy tuur ci kër yi tabaski bu ne, loolu sarax la de. Buntu kër bu nekk daañu fa tuur deret. Buntu kër bu ne daañu fa tuur deret. Ma wax la ko tey. Màggal ñëwagul, gàmmu ñëwagul, leneen ñëwagul, deret jooju ñuy tuur lu mu? Ma dama la junj léegi ni la 10 doom yi nga xam ni góor gi am na ko. Pour wax la ni maam Alaaji Malik mi wax ni yaa xaa'isal baxri, yéen ñi doon xuus géej wala boog yéen ñi doon nuur ci géej gi ngir wuti asdaaf, kaay ma wax leen. Mu limaloon ñu maam yépp. Ñu ni waaw, ginnaaw limal nga nu 10 doom yi, Abdul Muttalib am na 10 doom, ñu ngi nii. Hashim am na ñeenti doom yu góor, mooy Abdul Muttalib ak Taym ak Seydu awi Sayfu, ñii la am ci góor. Jigéen ñi am na Shifaawu Am na Xaalidatu, am na Roqiyatu, am na Xayatu, am na Daifatu. Moom Xaasim, Xaasim mi nga xamante ni moo jur Abdul Muttalib. Mu ngoog. Te bu fàtte ne Abdul Muttalib ni ak Roqaytu ñoo bokk yaay. Salma mooy seen yaay. Abdul Muttalib ak Roqaya mi ma la wax léegi, ñoom ñaar, ku ñuy wax jigéen bu ñuy wax Salma, Salma mooy nekk seen yaay. Ngeen bàyyi ci xel. Mu ne Abdu Manaaf moo ca topp. Abdu Manaaf am na ñetti doomi góor: Haashim, Abdu Shams, Shaybat. Maanaam moom mooy maanaam Mutalib. Mutalib mii moo jur Shayba. Kon man Abdu Manaaf moo ko jur. Seen yaay mu ngi tudd Atikatu bintu Murra. Ka ca topp mooy Xusay. Xusay am na ñetti góor ak ñaari jigéen. Abdu Manaaf mooy Abdul Uzze, Abdu Daar, Xusay. Ñaari jigéen muy Taxmuur ak Barra. Taxmuur, jigéen muy wax Taxmuur ak Barra mooy seen yaay. Ka ca topp mooy Kilaab. Kilaab am na ñaari góor moom itam. Kilaab am na ñaari góor, Xusay ak Zuhratu. Seen yaay mooy Fatimatu bintu Saad. Ñooñu la am. Mu des Murra. Murrata am na ñetti góor. Ka ci jëkk mooy Kilaab. Kilaab mi nag dafa mënoon a rëbb lool, ñu askanale ko ca xaj ya, boroom xaj yi. Murrata am na ñetti góor: Kilaab, Taymu, Yaqasatu. Kon ñetti góor ñaa ngi noonu. Yaayu Kilaab mii nag mooy Hind, moom Hind la tudd. Taymu ak Yaqasatu, jigéen ñu wax Baarixatu mooy seen yaay. Ka ca topp mooy Kaab. Kaab moom it am na ñetti doom yu góor: Murra, Adiyu, Xusay. Seen yaay moo tudd Waxsitu bintu Seyma, moo leen jur. Ka ci topp mooy Luway. Luway moo jur Kaab, Amir ak Awf. Seen yaay moo tudd Usaama, Umaama. Mu ngoog. Déedéet, Luway laa bëgg wax. Luway moo jur Kaab, jur Amir, jur Awf, jur Usaama. Seen yaay mooy Maawiyatu. Seen yaay moo tudd Maawiyatu. Ka ca topp mooy Xaalib. Xaalib moom it am na ñaari góor wala ñett: Muxaaris ak Xars ak Xaariba. Ka ca topp mooy Xaalib. Waaw, Fihr laa bëgg a wax. Ka ca topp mooy Fihr. Fihr moo jur Xaalib, Xaaris, Azad. Seen yaay mooy Layla bintu Saad. Ka ca topp mooy Malik. Malik moom moo jur Fihr. Yaayam mooy Jandalatu. Jigéen bu ñuy wax Jandalatu mooy yaayam. Ka ci topp mooy Nadr. Nadr moo jur Kinaanatu ak Yaqazatu. Mu ngoog. Ka ci topp mooy Kinaanatu, moo jur Nadr, Malik, mu ngoog, ak Abdu Manaaf ak Mulikaan. Mu ngoog. Ka ci topp mooy Xusaymatu. Xusaymatu moo jur Azad ak Asjadu ak Kinaanatu. Azad, seen yaay moo tudd Uyaynatu bintu Saad ak beneen soxnaam bu tudd Huun, moom moo jur Asadatu ak Asjatu. Layla mooy yaayu Mudrikatu, moo jur Ilias. Waaw, Layla mooy yaayu Ilias, moo jur Mudar. Mudar moo jur Ilias ak Aylaaf. Xamraaw sirrihimi. Mudar moom la doon wax Xamraaw sirrihimi. Moom Mudar mii nag moo yoroon sekkeres waa Qurayshi. Mudar mi ku bari ay bagaas la. Mos nañu ànd di atte ji, di wut ku leen atte. Ñu dem ba yegg ci benn barab, dajeek ñetti nit yuy wër seen giléem. Ñu dajeek moom mii Mudarul Xamra, ni ko ñun de dafa am sunu giléem gu nuy wër. Mu doon leen damay giléem guy soox. Ñu ni ko waaw kañ. Keneen ki ne ko te muy giléem gu patt bët. Mu ne ko exactement. Keneen ki ne ko te geen ba kët. Ñu ne ko exactement. Ñu ne ko gisuñu ko. Gaa yi leen yéen bu leen ñu fonto. Mandarga yi suñu giléem yépp ngeen xam ko te ngeen ne gisu leen giléem bi. Non, wax leen ñu leneen. Ñu coow bëgg a xeex. Ah, coow li ne kur. Ñu ni ko nan dem. Am na benn buur boo xam ni buur bu maandu la, bu mën a attee te kilifa la. Yegg di ay waxtu timis di jot noonu, góor gi ni leen man duma atte guddi, wàcc nañu ba pare. Allahumma ba ngeen xaar ba suba rek ma atte leen. Naar dafa dañ kumpa. Ci la woo benn jaamam ni ko bëgg naa nga rajul ma ñii, ensan sekkerewul ma leen, parce que ñii dañ maa nuru ay boromi bagage. Naar ba toog, ñu toogee ba war a reer, ñu indi leen reer. Ki dugal loxoom daan ni ah, gàtt bii day, gàtt bi daal du bëy, rax na de, parce que deret ji mu sosoo baaxul, lekk tuuti yàbbi. Ñun ah, xanaa mën nam sàngara si booba ba sàngara araamul ci ñoom ndax ay ceddo lañu. Ñuy yëkkati sàngara jox leen. Kenn ku guux daal ne ah, sàngara si sam de du piir. Ah, fekk yëpp waa jaa ngi taxaw ci bunt bi leen dégg de. Kii ne ko man de léegi yëpp waxuma ko, buur bi ci boppam moo dul doomi yoon. Nekk di waxtaan ba bët set rek, waaja pëccati ko wuti kër buur, ni ko buur am ngay gan, am ngay gan de. Mu ni ko waaw, li ma dégg nag yaa ma wax ni naa ko wax, dinaa la wax ñaar yi, waaye ñetteel bi duma ko wax. Mu ni ko boo ko wax ma rey la, wax ma lépp, mën na bu dara. Mu ni ko kii nee na bëy wi ngeen leen reyal du bëyu yoon, bëy wi baaxul. Mu ni ko kooku yomb naa xam. Jibi Saw a ngi ni jaay xar, day jaay teefanke, woo leen ma ko. Ñu woo Jibi Saw mu ñëw. Jibi, sa xar mi, sa bëy wi nu mu demee? Mu ne ko bëy wi nag day dafa yàgg, ndax bi nga may woo démb ci guddi pour dinaa la wutal ndawal, dafa fekk na bëy yi yéex a ñëw, te bii dafa nefan ci kër gi, ndax boobu yaayam dafa teel a dee, ma bàyyi woon ko ci kër gi nag, fekk xaj bi amoon na, wasinoon na, mu àndandoo ak xaj yi di nàmpandoo ci xaj bi. Waaw, loolu yomb na, garaawul. Gaa yi xoolante. Wool ma, dem leen ngeen wool ma Wilaar Mendi, Wilaar. Loolu kan laa gën a yeb sama gaa yi kii. René, Rémi Jegaan, Rémi, Rémi, Rémi sama xarit bu la ca dispensaire u Dalifort. Rémi, woo leen ma Rémi. Rémi ñëw, buur bi ne ko Rémi, yow, sàngara si nga ma jaay démb, nu mu demee? Mu ne ko dama fekk ma jeexal damsaan yépp jeex, te waxu buur mënuma ko weddi, ma yónni sama jaam bi mu demal ma ca ron gi nekk ci biir sëg ya, fa la namme kii bi, Moo tax xam naa mu xaw a lewet. Mun ko ah, loolu baax na. Waaye yow beneen bi ci des nga ne nag dooma ko wax. Mu ne ah buur ba bu fekkee dara du ma ci fekk mën naa la ko wax, waaye bu ma ci dara fekk ma bàyyi. Mu ne ko dara du la ci fekk. Mu ne ko am na ku ne day yow doo doomu yoon te kii ko wax. Mu ne loolu garaawul, sama yaay ngi dund, toog leen xaar ma ñëw. Dem ne dara ci yaayam, ni ko yaay damay jongante te bëgg am ndam, wax ma li xew. Nettali ko yaay ji lépp. Yaay ji ni ko doom àggal suuf, dangaa bëgg a dégg dëgg rek. Mu ne ko waa tey ma wax la dëgg de, sa baay ko amoon alal la, ku siiwoon la, borom daraja la woon, borom martaba la woon, waaye am na lu mu manqué woon cib sëy. Ma gis alal ji ni mu toll, mu wóor ma ne bu ma ci amulee doom su ma dee damay ñàkk. Sàmmam bi nekkoon ci kër gi moom laa fekk ci àll ba jox ko sama bopp. Kookoo la jur waaye du moom. Kon ñett yi leer na. Mu leen waa yéen ngeen da ngeen di seet seen giléem. Waaw, yéen li ngeen wax ci màndarga gi ngeen wax ci giléem gi, lu tax ngeen wax ko? Ñu ne ko giléem gi danoo gis fépp fu ñu romb day diri benn tànk bi, benn bi lay teg ci suuf, benn bi da koy diri, ñoo xam ne kon benn tànk la. Ñu ne sax waaye yow mi ne benn bët la nag. Mu ne waa dama gis ni garab gu muy lekk rek benn côté bi bët bi baax rek lay lekk, beneen côté bi du ko lekk, ma xam ne kon benn bët la. Ah waaye yow mi nii geen ba daa këtt nag. Mu ne damaa gis buy nefere, bu amoon geen, geen bi mooy tasaare nefere yi, waaye comme amul geen buy nefere da koy juug rek, ma xam ne kon amul geen. Waa ji ni xoolal, demal boo demee nga dem wëri say, nga dem wëri say, demal nga wëri sa gileem. Man ñii damaa waxul ci ñoom lenn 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 lenn, demal nga wëri say gileem te nga génne ma ci ñoom ba ma set ci wicc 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 ñii nii. Allahu akbar. Mu ne ko demal nga dem nga wëri say, nga dem wëri say gileem. Nga jégal ma tuuti. Kooku mooy motul xamra. Wax naa la léegi kon ñii ñëpp ku ñu ca jur ñu ñëw ci seen yaay, wala ba ñu yegg maa ngi woon ci Ilias ak Aylaaf. Mu des Nizar. Nizar moo jur Mudar, jur Rabiatu, Ilias ak Almar. Maad moo jur Adnaanan ak Naaf. Maad moo jur Maad ak Naaf mii ak naa ak Maad ñoo bokk ndey ak baay. Kon maam nee na yow mi doon dem di wëri ku la xamal maami nabi, indiya mi ngi fii fi man Alaaji Malik, xeetu xaminu maami nabi woo xamante ni ala moo gën a set minal jalami ci dem di ko wër ci nit ñu weex ñi wala nga di ko dem lijjanti ci feneen. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo bëggee xam dëgg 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 leeru pilim ak leeru mbind goo xamante ne nii foo mën a jànge ji, foo mën a tibbe ji, boo ñëwee di nga am arab bu leer nañ, boo ñëwee di nga xam loxo bu leer nañ, di nga xam xam-xam boo xamante ne doo ko laaji feneen te doo ko jëggaani feneen. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ngoog. Kon maam yaa ngi nii, ñamu jura ngi nii, mu des bàjjen yi. Mu ngoog. Wala boog mu des kon baay yi. Xam nga may wax léegi Fihr. Fihr am na ñeenti doom yu góor, ku ñu wax Xaalib ak Muhaariba ak Xaaris ak Asad. Seen yaay mooy Layla bintu Saad. Malik am na benn doom, moom benn rek la am, benn rek doom rek la am, la amoon, muy Fihr. Yaayam mooy Jandalatu, wax naa la ko ci wax ji. Nadra amoon na ñaari doom yu góor, Malik ak Yaqasatu. Kinaanatu am na ñeenti doom yu góor, Nadr ak Malik ak Abdu Manaaf ak Molukaan. Mu ngoog. Nee nañu nag li dale ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci Fihr Ñii ñooy Quraysh. Bu dul ñii rek duñu Quraysh. Mën naa am nag ñu bokk ci famille bi sëy ci mbaa ñu am ci dara, waaye duñu waa Quraysh, duñu waa Quraysh. Bàjjen yi wax naa la ko léegi, muy Safiyatu, Bayda, Atikatu, Umaymatu, Arwa, Barra, ñooy bàjjen yi. Bu dee Xaasim, am na ñeenti góor ak juróomi jigéen: Abdul Muttalib, Sayidu, Abu Sayf, Nazlatu. Jigéen ñi mooy Shafaaw, Xaalatu, Daifatu, Roqayatu, Xayatu, Abdul Muttalib. Waaw, ñoom mooy jigéen ñi. Abdul Muttalib bii nag moom moo ak Roqaya ñoo bokk ndey ak baay. Salmaan mooy seen yaay, Salma mooy seen yaay. Kon teqantele gi mu gën a leer ci xilaw saab ngay ñëw. Kon mbokk yi, dafa mel ni waxtu wi ñu doon lu ñu mën ci waxtu jot na, ñu teg suñu baaraam foofu. Incha Allah ba suba ak jàmm, ñu door a ñëwaat nag ci leeral maam yi ak bàjjen yi, door a dugg nag ci waxtaan wi incha Allah. Sant leen bu baax, gërëm leen, di gërëm sunu sponsor yi. Oustaz Alioune Sall lay xaar léegi, mooy jóg rek muy ñëw incha Allah, mu ñëw ak yéen ci tafsiram bu am solo bi muy def. Sunu mbokk Saliou Samb moom moo ñëw ci xamto incha Allah. Alhaaj Cerno Jibi Sow, bu soobee sunu borom, bu guddee dina ànd ak moom ci gunge koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.